Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki télé bi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di amaan mbégte bu baax ci jataayoo ak yéen, di sant Yàlla bu baax a baax ci bim nu mayee tawféex yi nu mën dajawaat fii, di ñaan Yàlla itam mu defal nu, mu nongul nu jataay bi ci daraje Sëñ Tuubaa, ci daraje si Ahmadu Bamba, te defal nu ci lu kawe njort ci daraje si Ahmadu Bamba. Ginnaaw loolu, noo ngi tolloon ci wax ne Sëriñ Tuubaa Yàllaa ko yeesal loolu lislaam. Fi muy yeesal lislaam it am na ñetti mbir, ñetti melo yoo xam ne ca la ràññi ko. Loolee ba ca jëkk mooy lan? Mooy pas-pas bu dëgër ak pëstéef ak ngëm gu dëgër. Ñaareel ba mooy lan? Mooy sellal lu muy def Yàlla rekk tax. Ñetteel ba mooy lan? Mooy nangoo liggéey ak fàggu lu lew. Ñett yooyu bokk na ci li gën a li sëñ bi gën a ràññikoo, ab woo tamit bokk na ci li mu gën a ràññikoo. Ñam doon yar ca njëlbeen gi ci loolee leen yar, kon ci noonee la yeesale lislaam. Ñu àggoon ci wax it ne sëñ Tuubaa lam doon liggéey moom sotti na, ba tax na diir bu gàtt bi nga xam ne moom la nekk ci kaw suuf, jële na fi mboolem luy aw fen, màbb mboolem luy neen, taxawal dëgg gu leer naññ. Te loolu mënees na ko dégg ci bayit yi mu wax ci wakaana xaqan ne hadamtu baatilan bi xaqin fasahaq, mooy dama màbb ak neen, ak neen bu doon tabax dama ko màbb, tasaare ko ba mu daanu. Nan laa ko màbbe? Mooy dëgg, xaq bi xaqin fasahaq. Moo tax neen ak lu du dëgg mujj naax saay. Wali ilaahi kasa saqihi da xaq, moo tax sunu borom ci kaasi leeram yi mu jox ma ci kaas boo xam ni dafa fees dell, ma naan ca naana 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 naan ni ba doyle. Waaye itam ci bayit yooyu itam waxoon nañ ne sëñ bi leeral na ci ne mallaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati. Wax na ne sama lépp maanaam jox naa ko Yàlla, moom loo naa ko Yàlla, mooy joxaat naa ko Yàlla, desewuma dara. Xaali lahu ka amali wa niyati, sama jëf, sama yéene, sama melo, sama lépp rek delloo naa ko, jébbalaat ko suñu borom tabaaraka wa taala. Foofu ci bayit yooyu wax na ci ne radatu billahi wa bir rasuli man xaalaful xaq wa niltu suuli, mooy ñi nga xam ne dañoo juyoog dëgg, ñooñu damaa jàmmaarloo ak ñoom. Nan laa jàmmaarloo ak ñoom? Mooy lan? Mooy ci Yàlla laa àndal ak yonente bi jàmmaarloo ak ñoom. Mooy li Yàlla bëgg, yonente bi bëgg ko, moom laa jël xeexe leen ko ñoom ba dàq leen ñoom ñëpp, dammate leen, am li ma bëggoon te mooy taxawal diine. Ñoom nag lañ bëggoon amuñu ko. Bayit wa ca mujjoon nga xam ne fa lañ taxawoon keroog mooy li wax ne barra anil ilahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati dami, mooy Yàlla musal na ko ci mboolem lu ñuy tudde bokkaale, bokkaale Yàlla ak naafiq, yooyu Yàlla musal na ko ci. Maanaam Yàlla da ko caa setal ba mu set wecc, nga xam ne bu bokkaale nekkee ca soowu moom sëñ bi daa nekk ca penku, bokkut ak li ñuy wax bokkaale ak naafiq, yooyu moom bokkuñu ak sëñ bi fañ ne. Bu ko dee foofu taxawoon nañ fa keroog wax ne bokkaale Yàlla mooy nga jàpp ne beneen Yàlla am na budul Allahu. Loolu saa yoo ko jàppee wala nga gëm ko rek, jàpp nga yaa ngi bokkaale Yàlla. Waaye soo jëpput ne beneen Yàlla am na rek, ñi ci li ci des lépp nga jàpp ne itam Yàllaa ko sàkk moom ko, loolee boo ko dee gëm nga Yàlla gëm gu sell goo xam ne bokkaale woo. Sëñ Tuubaa bi muy leeral lan mooy ngëm ca Majmuwa ba dafa wax ne huwal jësmu bi anna Allaha mawjudun wa annahu xaaliqu kulli ma siwaahu aw kama qaala. Loolu dinañ ci agsi. Mooy dafa wax ne daal nga gëm ne Yàlla am na benn, ñaareel bi itam nga gëm ne lu may Yàlla, Yàllaa ko sàkk.
Waaw, kullu ma siwaahu fa huwa xalqun wa abdun lahu, wa kama qaala, mi ngi ci majmaa ba. Kon loolu boo xasee gëm rek gëm nga Yàlla. Soo xasee gëm ne Yàlla kese mooy Yàlla, ku dul Yàlla moo la Yàlla ko sàkk. Bu ko dee loolu boo xasee gëm rek yow mucc nga ci bokkaale. Ci suñ jamono yi nag léeg-léeg nga gis ñoo xam dañuy bëgg a dugal yu bari ci bokkaale yoo xam ne bokk ci. Masalan ñu bari ci noonu léegi dañuy wax ne Yàlla nu sëriñ bi defal nangam. Loolu boo xasee gëm ne sëñ bi jaamub Yàlla la, loolu mënta nekk bokkaale, loolu du bokkaale. Kenn ku ne ci noonu da ngay ñaan sa morom léeg ak ay mbir. Nit da yor big nga ne ko même sa big bi, loolu teg lawut ne da nga koy jaamu wala da nga jàpp ne moom Yàlla la. Nekk noonu itam Sëñ Tuubaa Yàlla da ko defal ay xéewal ak i barke ki mbir yu baree bari yoo xam ni ñaan ko ca moom Sëñ Tuubaa, loolu dara nekku ci. Loolu tawxiid bu sell la boo xam ni dara bokkaale nekku ci. Bu ko defee itam ni nga koy defee ci Sëñ Tuubaa noonu lañ koy defee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla na yonente bi ràmmu, Yàlla nu defal nangam ak nangam, loolu dara nekku ci. Waaye teewul itam keroog wax nañ lu bari ci ne suñ jamono ji léeg-léeg gis ñoo xam dañuy wax wax yoo xam ni mëne su ko taawil ba dugal ko ci tawxiid. Masalan wax yi nga xam ne moom lañ taxawoon keroog, ay nit ñoo xam ne dañuy wax Yàlla ne sëñ bee ko sàkk, wala iyaazu billahi. Loolu wax la joo xam ne kenn mënu koo taawil, kenn mënu koo dugal ci pas-pas, te kenn mënu koo génne itam ci kéefar. Moo tax wax yooyu ëpp nay wax, ëpp naa gëm, ëpp naa jàpp, ndax àndut ak maanaam ak murit, te Sëñ Tuubaa itam nekkutoon ci loolu. Sëñ Tuubaa lam jàppoon mooy Yàlla kenn sàkku ko. Ca Faydul Ghanil Mughni keroog wax naa ci bayit woo mu wax ne walaysa min shay'in wala fihi wala alayhi jaanib kulla man taqawwala. Wax ne Yàlla jógewut ci dara, ñaareel bi itam nekkul ci benn place, waaye lépp nga fa moom. Ñaareel bi itam toogul ci kaw lenn, wala iyaazu billah. Moo tax képp kuy wax yu mel noonu sami wax ne jaanib kulla man taqawwala, na nga moytu mboolem ñi nga xam ne dañuy wax di pelamtu di wax ci yu mel noonu. Moo tax kon tawxiid ju sell moo dig murid. Sëñ Tuubaa xam nga daa wax ne bala ngaa def dara yow murid bi na nga njëkk a jàngi tawxiid ba xam ko. Kon foofu lañ taxawoon. Tey nag ñoo ngi tàmbalee ci li sëñ bi wax ne wa muhimmatuna al yawma nahnu al muridina al muhafazatu ala hadihi thawra al islamiyya wa tajdidu shababiha wa daf'uha ila al amam, wa dhalika bil amali bi taalimi cheikh al xadim wa sayri ala sirat al mustaqim alladi rasamahu wa saara alayhi huwa wa ashaabuhu al axyaar alladina allamahum wa rabbahum bi nafsihi wa yasiiru alayhi al aan anjaaluhu al ghurr wa nuxbatun uxra min safwati rijaali diin al muridin wa baad al atbaa al muxlisin. Kon nun murid yi tey li ñu war a def mooy lan? Mooy loolee yoon woowee sëñ bi rëddoon ci lañ war a jaar di wëy te bañ a jàdd, bañ a geesu, bañ a yox yoxi, bañ a dellu ginnaaw. Yoon woowee nag mooy jàngaleem yi nga xam ne da ko bind. Sëñ Tuubaa léppam bind na ko.
Salli ala Muhammad.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallama. Sëñ Tuubaa léppam bind na ko, ba tax na yoonu murid yi mu doon woote jëm lu leer la, loo xam ne ku gëlëm wala nga ñàkk xam, xëy na sa ñàkk farlu wala ñàkk gëstu moo la ko yóbbee, waaye Sëñ Tuubaa léppam leer na. Bu ko defee loolee nag kon murid yëpp dañ caa war a jéem a jaar, rawatina nag bi ñu amee ndimbalu gis tey waa kër Sëñ Tuubaa yu mag ñi ak njabootam ñi fi mujj, gis ngeen ñëpp ci yoon woowee dañ jaaroon. Bu dee nun fii ci Daaru Muxti gis nañ ku mel ne Cheikh Abdul Xudoos Mbàkke masala nekkoon ci yoon woowee doon ca woote jëm te mos cee dellu ginnaaw. Nekk noonu murid yu mag yi nga xam ne ñoom la sëñ bi àndoon, ñoo ñëpp ci yoon woowu rek lañ nekkoon. Moo tax kon ñëpp dañoo war a maase ngoy ca yoon woowe te bañ ko bàyyi, bañ caa dellu ginnaaw. Yoon woowee nag moom la wax ne sëñ bi bind na ko, mi ngi ci taalifam yi, yi mu way ak yi mu wesar. Am na ci loo xam ne nekkul ci lim bind, waaye ay mag ñu wér ñooñu ko nettali. Am na sëñ Basiru bind na ab téere tudde ko Minanul Baaxil Xadim, bu nettali na ci lu bari ci meloy sëñ Tuubaa ak i doxinam ak i jëf la ak i jëfam. Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana bind na téere yu bari ci sëñ Tuubaa, bokk na ci Irwaawu Nadim min azbi xubbil Xadim, bokk na ca bi mu tuddee Nubsa al Mubaaraka lañ koy tudde, Ak yeneen ak yeneen yoo xam da ko bind, ak Ignaul Adim nga xam da ko def ci wirdu Sëñ Tuubaa yi. Kon yooyu yëpp ay téere la yoo xam ne mas na caa xame doxinu sëñ ba. Am na yeneen téere lu mel ne sëñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma dajale na wax Sëñ Tuubaa yi, def ñu tudde ko majmuwa, mooy majmuatu wasaaya wa ajwibati Cheikh Xadim. Majmuwa boobu it am na yeneen xeet, ndax lu mel ne Baye Sëriñ Sil itam def dajale na ci yu bari yoo xam ne moom ci mag ñi nekkoon ak sëñ bi la, mook sëñ ñu bare bare ci mag ñi, sëñ bii Lo, sëñ Maxtaar Binta Lo, moom it dajale na ci lu bari. Kon Sëriñ Tuubaa léppam dara réeru ci, mbind ma ngi fi, mag ñi ko fekkoon nañ bind ngi fi. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa jaar ci yoon wa, yoon wi leer na nañ ci sa kanam. Bu ko defee itam bunt bi lim ko tëje mooy lan? Li sëñ bi wax ne lii xutta kaw nii murshadan wa mursidan wa bi qilaamiya tubiinu rashada. Mooy Yàlla def na ko muy kuy jubale, kuy jubbantee, kuy wane aw yoon, mursid. Yàlla da ko njëkk a def mursad, mooy Yàlla da ko wan yoon wa, leeral ko ko ba mu xam yoon wa, xam la ca ne lépp, mu doog ko digal nag mu woote ci jëm. Nga xam ne ku ko topp insha allahu doo réer, te itam di nga mucc insha allah. Moo tax moo ne lii xutta kaw ni mursadan wa mursidan. Yoon woowee sëñ bi yemul rek ci leeral ko, waaye da ko bind, wa bi xilaamiya tubiinu rachada, mooy da ko bind jëmmal ko ba nga xam ne ilaa yawmi din dootu fi jóg. Kon yoon wu leer la, te mooy lislaam ju sell joo xam ne xam ngeen ne lislaam waxtu de dañ de aaje yeesal, ndax ginnaaw yonente bi yu bari daa xew, lislaam am yuñ ci génne, am ci yuñ ci dugal te bokku ci. Moo tax Yàlla di yabal ay mujaddidun yoo xam ne day ñëw di leeralaat lislaam, yañ ca génne woon ñu dugalaat ko, yañ ca dugaloon te bokku ci ñu génne ko. Loolu mooy indi mujaddid. Loolu nag Sëñ Tuubaa bi ñëwee nag leeral na mboolem la Yàlla bëggoon te wàcce woon ko Seydina Muhammad ba mu leeral nañ. Jëfe na ko ni mu ko waxee, li xutta kaw ni murshadan, mooy Yàlla ko wan yoon wa, jubbanti ko, teg ko ca digg yoon wa, def ko itam murshidan wa murshidan, mooy mu cay woote di ci jëme. Yëmul ci loolu, wa bi xilaami tubiinu rashada, mooy mu Sëñ Tuubaa jëmmal njub googee ci mbindam, ba képp koo xam ne jaar nga ca doo réer te doo am benn gàllankoor, te di nga àgg ak jàmm fa sunu borom tabaraka wa taala. Waaleykum salaam. Bayit fii ba tey mu mottalee ko bayit yi nii, mooy li mu wax ne wajal jamia ma bihi lafastu fiika wa fiihi rabbi aw katabtu ibadatan maqbulatan mardiya indaka summa indahu zakiya. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax, mi ngi ci xasida gi ñuy wax matlabu taqabul. Sëñ bi da ko mottalee rek bunt bi, mooy li Sëñ Tuubaa wax ne mboolem loo xam ne mas naa koo jëf, loo xam ne bind naa ko, wala ma wax ko, wala ma tudd ko, maa ngi ñaan Yàlla loolu lépp nekk ci Yàlla, maanaam bu mu génn Yàlla, fii ka wa fii, bu mu génn Yàlla, bu mu génn yonente bi. Rabbi aw katabtu na nekk itam maqbulatan, ibadatan maqbulatan mardiya, maanaam lépp loo xam ne mas naa koo wax mbaa ma bind ko ci yow Yàlla ak ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, na nekk jaamu Yàlla guñ nangu, gu Yàlla gërëm. Loolu la ñaan suñu borom foofu, na nga ko gërëm yow suñu borom, te it yonente bi na ko gërëm. Warzuqni al yawma bi jaahi al azim tarka iltifaatin aabidan huna xadim. Ñaan na suñu borom itam mu defal ko ci daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu bañ a geestu, di kuy jaamu Yàlla koo xam ni day nekk di liggéey yonente bi te bañ a geestu dara. Loolu itam képp koo xam ne bëgg naa mucc, faw nga jéem caaroy, mooy bañ a geesu. Sëñ Tuubaa dara wax ne nit ñi moom boo leen dee geesu doo dox. Nit ñi duñ gërëm te dañoo bari lu ñuy sikk, ba tax na boo bëggee mucc da ngay wëy rek te bañ a geesu, nii Sëñ Tuubaa defoon. Sëñ bi teg ci wax ne warzuqniyal fanaa fiika summa fii waj'alniya dahra bi jaayihi nabi. Mooy maa ngi ñaan Yàlla nga defal ma fanaa, mooy ak jeex ci yow sunu borom tabaaraka wa taala, ak it ak jeex ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaar yooyu benn bokku ci. Jeex ci Yàlla, mutasawwifa yi dañ koy jëfandikoo lu bari baat boobu, fanaa, al fanaaw fillaahi, waaye jubluñ ci sa jëmm seey ci Yàlla wala iyaasu billah. Loolu Waxu jubluwuñ ko xuloo, xuloowaale yi mutasawifa yi mooy ñi leen di xul, ñiy xuloo ak ñoom ak leen di tax yàq seen der, muy salafiye yi, ñoo leen tuumaal wax yoo xam ni bokkut ak lañ ca jublu. Lan lañ jublu ci fanaaw? Fanaaw mooy lan? Mooy nga jeex ci mbooleem lu Yàlla gërëmut, mbooleem jikko ju bon nga dindi ko ci sa jëmm ba mu set wécc, ba mel ne mu mësula mësoo caa laal. Mboolem yi jikko ak melo yi Yàlla bëgg nga nekk, nga def mu nekk ci sa jëmm, nga xam ne yow maanaam nga lu Yàlla bëgg rek da nga mel ne ngërëmul Yàlla luy dox ci kaw suuf. Loolu mooy alfanaawu fillahi, mooy jeex ci Yàlla, mooy jeex ci bëggu suñu borom tabaaraka wa taala, def sa bëgg muy bëggug Yàlla. Mi ngoog jeex ci yonente bi tam mooy loolu rek, mooy li yonente bi waxoon ne balaa kenn ngëmoo mat, balaa ngëmu kenn mat, bànnee xam daa topp sama sunna, mooy sama sunna, lu ma doxal muy sama sunna rek, loolee lay bëgg, day neex ci moom. Li Sëñ Tuubaa wax ne wajaal hawaaya taabi'an li sunna. Bu ko dee loolu kon foofu la bunt boobu yem. Ñu teg ci beneen bunt, te mooy xidmatuhu li rasuli sallallahu alayhi wa sallam, diggante sëñ bi ak liggéey bi mu doon liggéeyal yonente bi. Xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa dundam gépp da ko doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne qad sarafat lillahi xaaji bi xidmatin li xayril wara man qaada li afdal al itqi. Mooy sama yitte jëme naa ko ci Yàlla subhanahu wa taala, boole koog nag di liggéeyal ngën ji mbindeef sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu wax na ci lu bare bare bari. Am na beneen téere bi nga xam ne moom laa bind, moom li fi ma ko li ma mahabbatu rasul karim, def naa ci buntu bu mag boo xam ne nii sëñ bi doon liggéeyal laa ci dajale. Waaye li ngay seetlu rek mooy da ngay gis ne Sëñ Tuubaa lépp lum jëf ci gindi nit ñi ak dimbale nit ñi ak xeet leen, loolu da ko def ngir Yàlla ak jëmm yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Lim doon def lépp sàkkoo liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam la ci daa fas. Loolu moom ngay seetlu. Waaw, loolu xëy na du mas na ko déggee ci bayit yu bare bare yoo xam ne sëñ bi wax na ko. Bokk na ca Bokk na ci rek li mu wax ne diini ya xidmatu nabil maqbuli, mooy diineem génnul liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Danaa wax it ni neen dañ jóge foofu, danaa wax ni liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa mëdd léppam, daa labal léppam, daa lab ci liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy li mu wax ne taabu fikri wa intidaamu kalimi fi xidmatil muxtaari faxri qalami, mooy samay xalaat maanaam yépp dama ko def ci liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga xalaat day sonn nit ki, bu fekkee ne dafay nekk ci, day xalaat ci menn mbir, bu yàggee xelam mën naa sonn ngir loolu. Coono xelam nag la wax ne maanaam la ko sonal moom xalaatam ak xelam weesuwut liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Taabu fikri wantidaamu kalimi, mooy samay baat itam, samay wax li ma ci génne ci ay wax lépp, di ko nos ci ay wax lépp, weesuwut da nga am fii xidmatil Muxtaar yi, ci liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam laa ko def. Wax ne faxri qalami mooy samay xalima, ndamam, ndam li gën a rëy ci bind mi may bind mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faxru qalami. Am na feneen fu wax ne maxa rasulillahi anni lawmi taxdimuhu yaqazati wa nawmi, mooy sama yewu ak samay nelaw lépp ci diggal yonte bi alayhi salaatu wasalaam laa ko def. Taxdimuhu yaqazati wa nawmi. Am na feneen foo xam ne daa gën a lim, wax ne yaxdimuhu fuaadu minni wal yadu ilal jinaani wa hudahul afyadu, mooy sama xol day liggéeyal yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Nan la koy liggéeyale xol? Nan lay liggéeyal yonte bi? Mooy xalaat yi ci toq lépp bëggu yonte bi alayhi salaatu wasalaam lay doon.
Waaye du xol bi rek, wal yadu, loxo bi itam day liggéeyal yonte bi alayhi salaatu salaam. Mooy li muy jëf lépp moom loxo bi ci bëggug yonte bi alayhi salaatu salaam lay ne. Te loolu du doon benn bis wala benn waxtu wala benn seconde, déedéet, ilal jinaani, ba keroog nu dem aljana. Mooy du ma mas di dakk sama xol ak sama loxo ak sama lépp maase di liggéeyal yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Am na feneen foo xam ne xanaa la di xidmatu ashgaali, maanaam samay soxla, sama yitte weesuwut liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kulliyati saarat ajal la xidma lil Mustafa mundu kafaani sadma. Kulliyati saarat ajal la xidma, maanaam sama lépp. Kulli xam ngeen ne taajim ci yokk borom xam yu bari dañ ci wax, mooy kulli bu ne woon kulli rek mu day, waaye kulliyati, kulliyati day wane ne settewut lépp lenn lenn ci jëmmam, léppam saarat ajal la xidma lil Mustafa, dafa mujj di ngën ji liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, léppam rek. Muhammadun ataytuhu i'dama kulli ila jinaanina ixdaama, mooy ila jannatina ixdaama, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox naa ko sama lépp ngir màggal ko ba keroog nu dem aljana, mooy du dakk waxtu ne rek maa ngi ko yeesalaat di ko jox. Yaji'uka minni kulla waqtin wa saatin ridaun wa shukrun rafaqa al xubba fi lxayyi, du noonu la ko waxoon. Kulla waqtin wa saaxa, maanaam heure bu ne ak seconde bu ne dina am ngërëm lu bàyyi koy sama xol ñëw fi yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant la ak gërëm la ak di la liggéeyal. Am na feneen fu mu wax foo xam ne moom it daa gën a lim, wax ne yadi lisaani wa fuaadi xaadimatun lahu bi xattin wa bi dikrin daaima. Loolu mi ngi ci Fatxul Fattaax fi madxil miftaax, wax ne sama loxo, sama xol, sama làmmiñ lépp daa maase di liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu wax na ci lu bare bari, wax daana wax itam ne man li tax ma koy liggéeyal, liggéey lu ma ko ngir bëgg ci dara àdduna, bëgguma bëgg jëmm ji rek. Xubbu daat, xubbu daat mooy bëgg goo xam ni benn intérêt lalu ko, bëgguma ko ngir bëgg mu ramu ma ëllëg wala dem àjjana wala déedéet, dama Yàllaa ma nattoo ma bëgg jëmm ji rek. Li mu wax ne daaani li ixdaami nabi xubbu daatihi, liggéey bi ma koy liggéeyal bëgg jëm yonente bi alayhi salaam moo ko sabab, waaye leneen taxut. Am na feneen fu mu wax ne yaquuduni li xidmatil muxtaari rajaauhu wa xubbuhu lil baari, bëgguma ko bëgg ak yaakaar gu ma ko yaakaar rek moo tax ma sax ci di ko liggéeyal. Loolu yi lu baree bari boo seetloo ci téere boobu Mahabbatu Rasul Karim indal Abdul Xadim indi nañ ko fa ba àgg ci li nga xam ne moom la wax ci xasida wesar bi mu tuddee Muqaddamatul Xidma. Wax na ca ne wajal nii mimman yaxdimuunahu fil jinaan. Loolu kenn mosu ko dégg, mooy maa ngi ñaan Yàlla bu ñu nee ba aljana mu def ma may liggéeyal foofu yonte mu boole ma ak moom ma nekk bëkk néegam di ko liggéeyal. Xam nga aljana kenn du fa liggéeyal kenn, kenn du fa liggéeyal kenn, ndax aljana kenn ku ne sa xewali bopp nga ne, amatul sëriñ ak taalibe, amatul ay toppante, loolu amatu fa. Loolu Sëriñ Tuubaa loolu pëstéef boobu bi mu Muxaddamatul Xidma bi mu koy def, xam nga demagul ci géej gi, wala boog booba ca saase la daal dem ci géej gi, ndax wax na ne yoonu géej gi bokk na ci li ko sabab mooy Yàlla ngir mu nongu Muxaddamatul Xidma. La am loolu Sëñ Basiru ko wax, lim ñaan ci lim maanaam Muxaddamatul Xidma bokk na ci sart ngir mu nongu ko yoonu géej gi. Waaye bokk na ci lam ca ñaan loolu yi ma wax, mooy bëgg na yowmal xiyaam bu nee ba aljana mu nekk fa di fa liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci biir aljana. Bu ñuy seetloo kon loolu danay wax lu bare bare ne Sëñ Tuubaa ni mu meloon ci yonente bi rek la ko Yàlla may fay ci jaam ñi. Dana am naa soo koo xam ne maam la ci man, Abdou Sëñ Abdou Xudoos ñaan, danaa wax lu bari ne moom daa bëgg yowmal xiyaam bu nu fa demee Yàlla may ko aljana, bu nu fa duggee nu mu def ko mu bëkk néegub Sëñ Tuubaa, maanaam mu nekk di bëkk néegu Sëñ Tuubaa. Boo nag bu ko mos a wax dama ne ko yow aljana sëñ boobu xasee ba dem bu fa nekkati di bëkk néegu kenn, aljana moom sëñ bi ginnaaw Sëñ Tuubaa da nga ko topp ngir bëgg a tàbbi foofu, boobu xasee tàbbi kay jëratul nga may bëkk néeg yow kay moom. Waaye da ngay gis ne Sëñ Tuubaa la Yàlla fay ni mu mel ci yonent bi alayhi salaatu salaam, loolu la ko Yàlla fay ci jaam ñi, nit ñi bëgg ko ba mu jaral leen lu bare bare bare. Bu ko dee kon bunt bii nu jub ni buntu liggéey yonent bi alayhi salaatu salaam, ci lay wax diggam ak liggéey yonent bi alayhi salaatu salaam. Da ko tàmbale nag bayit bi ma njëkk a wax muy xadin sarafat li lay xaaji bi xidmatin li xayril wara man qaada li afdal itqi, ak yeneen bayit yoo xam ni yu wuute la, mooy li sëñ bi wax ne hawaanan taxaa lil xaqi Wal xaqu diinuna bi ixdaami di rusdin hada kulla murshidi, hada kulla murshidi. Mooy Yàllaa def ak bëggam génnul dëgg, dëgg dong lay bëgg moom Sëñ Tuubaa. Hawaanan taxaalil xaq, maanaam ak bëggam waxtu ne dëgg rek lay doon. Ay caaxaan wala ay neen wala po, Sëñ Tuubaa mosu koo bëgg. Tey wal xaqu diinu naa, dëgg itam mooy diineem, mooy aw yoonam, mooy tariixa, mooy yoonu murit. Foo gis ñu lay woo ci ay caaxaan naan Sëñ Tuubaa, xamal ne loolu sëñ bi, Sëñ Tuubaa nekkul foofu. Du ngeen ko, doo ko fa gis, te du leen wuyu, te du agsi. Sëñ Tuubaa ku ko woo ci caaxaan doo ko gis. Xëy na daa am yoo xam ne mëne su ko nekk, waaye borom Daaru Muxti mii ma sa wax kilifa gu mag ngoo xam ne dana ko man day damaa sàkkoo gis Sëñ Tuubaa ay yoon te mënuma ko gis. Mu ne ko la nga ko sàkkoo gis day mbirum àdduna, li fii yaa ngi koy woo ci mbiru àdduna doo ko gis mukk. Sëñ Tuubaa kenn du ko woo ci mbiru àdduna mu lay wuyu. Loolee man sa caa dégg lii mu wax rek mooy caaxaan akum po ak fecc ak way yooyu sëñ bi du yoonu Sëñ Tuubaa. Yooyu noonu sunu bakkan yi la neex ñu di ko jëfandikoo, mën nañ ko tuddee lu mu doon, waaye du mbirum Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa léppam dëgg la woon gu leer naññi goo xam ni daray caaxaan mosu caa ne. Moom daa amutoon jotu fo ci boom. Niñ koy waxee wax ne dana koy nettali, loolu dama ko dégg rek ñu koy nettali foofu mu xisa bi nu mu demee dëgg-dëgg wér gi. Waaye dañaa ne xale buñ ko indi loon boo xam ni xale bi da doon fo ci kawru sikkinam radiyallahu anhu wa ardaahu. Mu ne xale bii de bu gisoon kum fo dana fo, kum fowal dana foog moom, waaye man nag dama fowut faluuma. Waaye noonu yi moo doon aw doxee na mësta nango sax jàmmante yi ñu def ni waa kër gaak ana waa kër ga na ngeen ko yooyu mës ko nango. Moom dana wax ne jàmm mooy iman, islam ak ihsaan. Sëñ Basiru wax na ne am na ku mas a ñëw di ko di jàmmante ak moom jàmmante yu bari naa ana waa kër gaak mbaa jàmm am. Mu ne ko xanaa xamoo jàmm mooy iman ak islam ak ihsaan, boo ci nekkee yaa ngi ci jàmm, boo ci nekkul nag nekkoo ci jàmm. Mi nga am na naar bu mas a ñëw ne ko kayfa xaaluka, mu ne ko xaalu naa tarku ma la yaani naa, maanaam xaalu naa tarku ma la yaani naa, maanaam lu nu amulut solo wala amulu nu yitte wala boog ngërëmul Yàlla nekku ca, loolu duñ ca ne. Lépp loo xam ne yittee lu dëgg-dëgg duñ ca ne, loolu mooy sunu xaal, loolu mooy sunu mbir dëgg-dëgg.